Waaw, mais non, noonu la, noonu la, noonu la. Il faut que mu seen Médina yëpp.
Ah d'accord. Amadou Sow. Amadou. Naka coono yi?
Ñoo ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ànd ak mbégte, wax dëgg fa neex Yàlla, ci reconnaissance bi nga xamante ne ku ci mel ni monsieur le maire Barthélémy Dias defal nañu ko. Defaluñu ko ñun rek, mais daf ko defal pour toute la Médina. Ñëw di la dalal sa biir kër, di la dalal ci sa quartier, parce que ñi nga ànd ak fii ñi ñëpp dañu bokk ci Collectif des jeunes de la Médina, am ci ndombal tànk bu rëy. Wax dëgg fa neex Yàlla, du ma lim, ku lim day juum, mais dañ lay wax ne le carrément yaa ngi sa quartier. Ñun nag, honneur bu ñu am ñun suñu wàllu bopp mooy soo ñëwee ba ñëw dalal ñu, dox Médina yëpp ne da ngay rencontrer Collectif des jeunes de la Médina. Fierté boobu ñun mënuñu la ko fay, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que ay xale lañu am li nga xamante ne moo ñu naqari, ñun suñu wàllu bopp jug di ko kaas. Kon lay wane ni maanaam yow yaa ngi déglu sa askan. Looloo ci ëpp solo, déglu sa askan boobu moo la tax a tey di nga def déplacement ñëw fekk suñu fekk si boobu. Nag ñun amuñu fuñ ko mën a yatt ci contentement. Lenn lu ndaw la dama doon introduire rek pour dalal la, parce que lu ma leen gisee, collectif am na nu muy doxee. On a un coordonnateur, bëgg ko jox parole bi ak benn ancien joueur yi nga xamante ne ñoom seen bopp tey bu ñuy wax waxu Collectif des jeunes, maanaam dafa ëmb affaire de terrain Jaraaf. Tey moom ñu ñëw dalal la, di la remercier yow en tant que maire bi defar sa terrain, delloo ko sa population. Dama bëgg a gars yi gratuitement, dama bëgg ngeen tàccul ma monsieur le maire. La parole.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen dalal, di dalal monsieur le maire. Defe naa boobu ba tey mi ngi def ay jéego di wër Médina bi, wane na ni tamit xeebul jeunesse bi, parce que déplacement am, ku xëy xam ne temps bi xat na, mais daf ñu si boole si programme bi. Ça veut dire que reconnaissance boobu tamit dañ day nekk benn honneur boo xam ne dañ koy daj si moom. Di wax ni rek, monsieur le maire, ñun kat yaakaar bi nga am ci ñun, ñun yaakaar boobu la ñu am ci yow, wax dëgg Yàlla, parce que gis nañ nan nga taxawoo sa jeunesse, nan nga taxawoo sa gox. Ñun de taxawaay boobu noonu bi nga taxawee waa Mermoz ak waa Amitié, Sacré-Cœur, loolu day dal suñu xel ci jéego yi ngay jëm, parce que xam nañ ni kat kuy raam di la bokk, bés bu amee oto moom dina la yóbbaale. Te yaa ngi dox boobu ba tey ci mbeddu Médina yi, gis nga jeunesse bi, xam ni jeunesse médinoise ay ñu am jom lañ, parce que koo ci gis yaa ngi koy fekk si atelier am, wala yaa ngi koy fekk fu muy daanee dooleem, wala fu muy jaayee ay xaram. Kon ça veut dire que gis nga, constaté nga, xam nga ni jeunesse bu informel peut-être la ñu am. Yow tamit si say projet bëgg naa nga introduire si loolu, incha Allah, su la Yàlla mayee ndam si kàttanu Yàlla si élection yi ñu jëm, te Yàlla na ko Yàlla def. Dañoo bëgg kat ñun nga gën ñu taxaw, parce que tamit gis nañ ne ville de Dakar peut-être Yàlla may na ko yenn moyens yi comme formation des jeunes. Soo xoolee atelier mécanique yu nekk biir Médina, jeunesse médinoise bi ñi ngi njëkkee di yëngatu, nga xam ne c'est une jeunesse très active, mais pas active ak seen activité yëpp si seen cadre professionnel la yem. Soo xoolee sax politique ñu ci dugg bëriwul noonu. Donc c'est l'occasion aussi pour nga tournée bi ngay defaale tamit nga noté waale ci seen activité yooyu, comment nan lañ leen di mën a jàppale, parce que gis nañ ni ñu ngi leen di buntu xataal, di leen teggiloo atelier yi fu ñu nekk, mais amuñu leen solution. Dañ leen naan rek génneel dem leen fii, mais jóge leen fii, mais duñ leen proposer ay solution. Ñun de si cadre boobu lañ lay ñaan rek, su fekkee nga gën ci bàyyi xel si atelier yi fi nekk si mbedd mi, menuisier yi, mécaniciens yi, yan pexe nga ñu mën a def pour accompagner leen, même suñ leen di déguerpir, ñu utal leen ay solutions alternatives. Beneen côté bi mooy si côté éducation. Éducation bi dafa sooxe bu baax si wàllu Médina fii. Soo xoolee de plus en plus écoles yi ñu ngi koy wàññi di ko def yeneen ak yeneen affaire. Donc ñu ngi la ciy ñaan tamit nga gën ci taxawaat, su fekkee Yàlla may na la ndam, incha Allah, te Yàlla na ko Yàlla def.
Bon, di wax ni rek li nga def nii mooy da nga constater de visu, xam carrément population médinoise lan la ñuy dund, surtout notamment la jeunesse, parce que la jeunesse est délaissée, monsieur le maire. Ñi ñu gënoon am yaakaar mooy suñu gouvernants yi. Gis nga ñi ngi génnee ay financement yooyu nga xam ne kenn gisu ko. Waaw, di la ñaan rek, incha Allah, su Yàlla defee lay ndam ak sa kàddu fu mu mën a yegg tamit, nga jàppale ñu jeunesse médinoise. Duñ ne sax collectif bi, parce que on représente la jeunesse médinoise. Nga jàppale jeunesse médinoise bu baax par rapport ak seen formation, par rapport ak seen atelier yi ñuy mettre en place. Di wax ni benn affaire tamit, ñun de instant bi Médina amatul espace de jeu, amatul terrain de football, aire de jeu amatu fi. Soo xoolee Médina yëpp amatul place publique, xanaa Centenaire. Yooyu tamit ngi soo ko mënee tenir en compte, di ko en considération, xam ni kat loolu instant bi mooy mbébétu jeunesse su médinoise. Ñu bëgg nañ kat am aire de jeu boo xam ne gratuitement lay nekk, loo xam ne askan bi da ciy profiter gratuitement, comme ville de Dakar li mu def si kaw corniche bi, comme li nga def sa gox. Kon nag sollicitation yooyu nañ li ñu amoon di la féliciter, xam di la encourager si liggéey bi, parce que ku la xam-xam na sa jom, xam sa dëggu. Moo tax nag jeune suñu gisee jeune bu mel ni yow boo xam ne dafa am ay ambition, ñun kat dañ koy mën a ñaanal rek, jéem ko ñaanal Yàlla defal ko sutura ba li muy yóotu mu jot ci, incha Allah. Loolu moo doon kàddu yi, di la dalalaat, di la remercier.
Merci Amadou.
Dama bëgg ñu bàyyi xel ci bu ñuy campagne ci 2009, ba ñuy campagne ci 2014, dañu fi àndoon ak suñu kilifa di Khalifa Sall. Ngeen may ko ndam 2009, ngeen dellu siwaat joxaat ko ndam 2014. Wante ba ñuy campagne fii biir Médina ak biir Dakar, dañu fa amoon lu ñu doon woote, mooy démarche inclusive ak participative. Mooy daanaka lépp lu ñuy def dañ ci ànd ak askan bi, ñu waxtaanee ko ak askan wi. Bu ci njëkk nag tey, naam dëgg la, da ngeen di xeex pour mbiru terrain bi, mais je dois dire la vérité, c'est que à la décharge de la mairie de la Médina dafa amoon benn programme bu ñu amoon, mooy 19 terrains synthétiques. 19 terrains synthétiques yooyu yu ville de Dakar doon porté comme projet, état Sénégal moo ci teg tànkam, moo tax loolu mujjeewul antu. Donc je pense que responsabilité première dañ ko noonu d'abord seet ci ñu jotoon toog fii di xool nu ñuy xeexee ville de Dakar ak ay programme am. Bu ci des nag, je ne connais pas exactement le statut juridique de ce terrain, wante lu ma mën a wax mooy ñun lu ñu Khalifa Sall jàngal ci politique ak ci mbiru gestion de mairie mooy lépp lu ñuy def dañ koy waxtaan ak askan wi, ànd ak askan wi, liggéey liggéey bi. Parce que tamit askan fal la nga yéene askan wi lu baax, di leen di liggéeyal te duñ ci gis seen bopp. Je crois que loolu tamit mën na ñàkk. Moo tax man lu may ñaax aux uns et aux autres mooy nañu xool lu ñu mën a def ba wootee waxtaan, parce que pour man waxtaan ci lépp xaj. Waxtaan nag su mut nekk, ñu xam ne ni waxtaan bi mënul nekk, boobaa ku nekk assumer ay responsabilité am. Wante man lu ma gëm mooy bépp kilifa bu fi Yàlla dénk ay dombal tànk, amoo droit di am looy teg te askan bi du ci gis boppam. Loolu man mooy suma xalaat bu gàtt. Kon nag ñun lu ñuy wut tey di ko dox nii à travers ce programme Dox Mbokk, wax nañ ko ba pare, dañuy candidat su ci Yàlla àndee, incha Allah, ci élection yi ci mairie de Dakar. Man lu ma gëm mooy on vit en milieu urbain, ñu ngi dans une ville. Ville mënoo nekk ci commune bu amul espace de jeu, bu amul espace vert, bu amul ay jardin, loolu mënul nekk. Wante nag la responsabilité, je reviens encore une fois de plus, état central, particulièrement direction générale des impôts et des domaines, il faut que ñu bàyyi lu ñu nekkee, mooy di jël suufu askan wi ñu koy tongtongee di ko fooye te mairie yi duñ ko sax yëg. Da ngay nekk benn waaye ñu nga tudd Massamba Gueye, nga njëgama ci kàddu yi, nga ñëw am ay mbokk wala am ay connexion impôts et domaines, nga ñëw dugal sa demande, ñu jël sa dossier dugal ko CCOD, mooy commission contrôle opération domaniale, te mairie bi du sax yëg. Ñu yëkkati ay suuf yu takku jox la ko au prétexte que promoteur immobilier nga. Donc je pense que su ñaale may ndam lu am ba am, xaw ma est-ce que Médina dina mën a nekk, parce que Médina effectivement est un quartier aujourd'hui qui est assez bien habité, pour ne pas dire assez bien occupé. Mais il faut qu'on puisse tey pouvoir se retrouver avec l'État pour trouver des espaces qui peuvent abriter des aires de jeu et des jardins. Lan mooy statut tey stade Stade Iba Mar, lan mooy statut am? À qui appartient ce stade? Ça appartient à l'État, ça appartient à la ville de Dakar. À qui appartient ce stade? Parce qu'il faut qu'on se comprenne. Xeex Dakar, xeex meeram ba jëlee fi aéroport, ba jëlee fi stade, ba jëlee fi, dafa jéggi dayo. Mën nañ xeex nit, mais mënuñu nag di xeex askan. Et c'est ce qui se passe. Dakar, la capitale du Sénégal, une ville qui n'a pas de stade, une ville qui n'a pas d'aéroport, une ville qui n'a même pas aujourd'hui de parc, c'est terrible. Maa ngi doon waxtaan ak benn xarit démb, ma ne ko su ma nekkoon président du Sénégal, ñuy délocaliser aéroport bi, aéroport Léopold Sédar Senghor, dama koy raser et j'allais faire un parc comme le Central Park wala comme le Bois de Boulogne. Sénégal daanaka tey foo dugg, xale yi ñu ngi asthme, ñu ngi asthme, mais parce qu'il y a pas d'espace vert, ça ne respire pas, la ville ne respire pas. Tey lu tax tubaab yi di nangu am ay parc seen biir dëkk te ñun mënuñu am ay parc suñu biir dëkk? Tubaab bi jànguñu ñun lu ñu jàngul, tubaab yi xamuñu lu ñu xamut. Ça veut dire que suñu dirigeants yi, il faut que ñu am yërëmande ci seen askan. Man moom laa gëm, parce que tamit yomb na nga xeex lu fi nekk, mais su nekkee pour xeex lu fi nekk indiwaat lu ko yées, jaru ko. Moo tax man je lance vraiment un appel à tous les acteurs de la Médina. Dans un premier temps, ñu jéem a xool est-ce que waxtaan mën na indi solution. Waxtaan nag su mun lay indi solution, mais Wolof Njaay wax na ko, pesum kanam borom a koy fajal boppam. Ci des nag boobaa ku nekk day organiser wu. Wante man lu ma xam mooy lu ñuy dox nii mooy mairie de Dakar, suñ ci Yàlla mayee ndam, nous allons développer des projets, des programmes qui vont être axés d'abord sur l'être humain. Man être humain, daanaka doomu aadama, dama gëm ne ni balaa ngay wax waxu tali, balaa ngay wax waxu lampe, balaa ngay wax waxu infrastructure, na nga njëkk a wax ci doomu aadama yi. Man mënuma concevoir juddoo Dakar, yaroo Dakar, dëkk Dakar, nit bu mel ni man juddoo fii, yaroo fii, dëkk fii te musul dem école. Mais c'est scandaleux et ça dérange personne. Dem école, ce n'est pas un luxe. Dem école, ça n'a rien à voir ak sa ay waajur am moyen ou pas. L'éducation, c'est pour tous. Ce sont des conventions internationales. Donc man lu ma gëm tey mooy mairie bu am tey 50 milliards de budget noor na mën a am des programmes pour accompagner la jeunesse à travers des programmes de bourse, des programmes de formation. Mairie naam mënul def lépp, mais nous devons travailler avec des partenariats publics privés, travailler dans le cadre de la RSE. Parce que tey damay jégalu sax des fois su may nekk di tudd ay tur, wante yoon na ñu koy tudd, parce que ñun tey suñu taxawee tey di tudd tey Orange Sénégal. Orange Sénégal day liggéey lu toll ci 200 milliards de bénéfices par an, waxuma chiffre d'affaires. Ñu am benn fondation, ñu ne seen fondation boobu day yëngatu ci éducation ak santé. Nañu fondation Orange Sénégal wax lan la ñuy baaxee askanu Dakar, parce que seen siège fii la nekk, ci ay bourses. Benn bu ci tegu tey, maa ngi gis événement yi, xale yi di toj Auchan yi, di toj Auchan yi, mais il faut que ñu mën a woo waa Auchan, waxtaan ak ñoom, ne leen yéen lan ngeen fas yéene jàppale askanu Dakar, particulièrement ndaw ñi. Parce que ndaw ñi, su ngeen taxawee di jàppale ndaw ñi, ëllëg su amee ay manifestation, kenn du dem di toj seen ay magasin wala di taal seen ay magasin, parce que dañ ci gis seen bopp. Ku lim juum, mais il y a énormément de partenaires qui sont ici à Dakar avec lesquels la ville de Dakar pourra nouer des partenariats. Wax naa ko fii, nous devons faire de Dakar une ville intelligente. Mooy lan? Damay toog des fois di gis xale yi ci benn bopp koñ, ñoom ñëpp ñu dajee foofu di wut connexion internet. Ma ne leen mais adduna bi toll na tey fu ngeen xam ne ni kenn waxutul waxu wifi. Waxuma wifi bi, man waxu lifi laay wax. Lifi mooy suñu toogee fii nii, lampe yu ñuy taal sax bu mën def tey interview bi, mën nañu jox connexion. Lifi mooy L comme la lumière, I-FI. Ku fi am connexion, na nga dem Google, nga tapé Lifi, nga xool genre de connexion yi lan moo koy indi. Lampe oto moo koy indi ak lampe poto lampe. Donc je considère que Dakar aujourd'hui a un potentiel, il faut savoir l'exploiter. Bu ci des, c'est la santé. Waxaat naa ko, il faut investir sur l'humain. L'humain mooy lan? Mooy ku amul xam-xam du xàmmee, du ràññee. Ku amul wér gu yaram tamit, ala kuliyal mënul nekk fii, parce que nit ki balaa nga ne naam ne fa. Donc aujourd'hui, Abass Ndao, certes référence la, mais je considère qu'aujourd'hui la ville de Dakar doit avoir une politique sanitaire beaucoup plus agressive. Et il faut pas qu'on pense que lépp ci budget la. Am na lu ngeen xam ne ni dañ koy liggéey ci innovation ak créativité, et ça sert à ça, des partenariats publics privés ak RSE. Wante Médina, man lu ma leen mën a wax mooy ñun Mermoz Sacré-Cœur, commune bi moo liggéey des aires de jeu, ay terrains synthétiques, ñu liggéey ko, jël ko, jébbal ko à la jeunesse, parce que Wante dama bëgg tamit, j'aimerais bien vous expliquer, loolu dafa am histoire. Histoire bi mooy lan? Histoire bi mooy lan? Histoire bi mooy tey su ngeen jëlee tey benn commune bu mel ni Mermoz Sacré-Cœur, ngeen jël benn gox bu mel ni Sicap Baobab, dañu dem ba mu xaw a daanaka soppeeku ci taxawaayu xale yi ci boppu koñ yi ak ñoom seen. Ñu ne xale yi: mais yéen, lan lañ leen mën a defaral ba ngeen bàyyi café bi, bàyyi boppu koñ bi, bàyyi ñoom seen? Ñu ne daal ñoom dañu soxla xëy. Mais comme mairie amul compétence su wutal xale yi xëy, ñu ne ñun terrain bi dañ ciy dugal lu toll ci tant de dizaines de millions, liggéey ko mu nekk synthétique, teg fa ay projecteurs, di fay courant, di fay ndox, leen di fayal gardien. Wante da ngeen di am benn comité de gestion. Yéen maintenant terrain bi dañ leen di ko jox, yéen ngeen di gérer terrain bi, lépp luy location, lépp luy revenu, yéen ñaa di ko gérer, wante à une condition: waxuñu leen xaalis bi ngeen di ko téye, parce que vous n'êtes pas une société qui doit gagner de l'argent. Dañ leen di bàyyi loolu ndax ngeen xool nu ngeen di jàppalee xale yi. Biig rek ba may waxtaan ak ñoom, ma laaj leen: yéen, ñaata xaalis ngeen am ci kees bi? Ñu ne ma ñoom ñu ngi am lu toll ci 6 millions ci kees bi. Ma leen: waay, mais yéen, ana cak-cak yi? Ana lu ngeen digoon xale yi? Parce que nag man jox naa leen jumtukaay pour ngeen mën a liggéey, mën a jàppale ndaw ñi. Wante nag su ngeen toogee tey, man laaj leen lan ngeen yor ci xaalis, ngeen ne ma yor nañ 5 million wala 6 wala 8 wala 9, te amul benn ndaw bu ngeen jàppale ci gox gi. Loolu waxantewuñu woon loolu. Donc xaalis boobu suñ leen ko baaxee, c'est parce que dañu jàpp ne yéen yaa leen ñu gën a xam gox gi, yéen ñaa leen miin xale yuy jonkonteel ak ay tolof tolof. Te yéen ba may taxaw fi leen di jox terrain bi, on avait bien dit que l'objectif, c'était de lutter contre la délinquance juvénile. L'objectif, c'était de lutter contre la pauvreté. L'objectif, c'était d'aider des jeunes à pouvoir être autonomes. Ñii dañu bëgg jënd ay baby-foot, ñii dañu bëgg jënd ay cak-cak, ñee dañu bëgg jënd ay machine à coudre. Te xaalis boobu, yéen su ngeen noree am benn organisation pour que xale yi di mën a liggéey, di leen di rembourser xaalis boobu, yéen ngeen defee ko noonu. Parce que su nekkee mairie, ñoom dañuy jàpp ne que comme mairie bi la, xaalis bi dañ koy jël mais duñ koy rembourser. Wante su ngeen bokkee lii, ngeen bokk ko mu doon seen moomeel, di ngeen rus yéen di ànd ak seen ay morom ñu yëkkati xaalis bu ngeen moom yéen ñëpp, ñu leen di ci jàppale, yéen ngeen di jël xaalis boobu di ci def lu ngeen xam ne du naka su noonu. Kon nag ñun noonu lañ ko gisee Mermoz Sacré-Cœur, noonu lañ ko liggéeyee. Fu may daanelee, am nañ beneen terrain bu nekk ci VDN bi. Waa Sacré-Cœur 3 ñu ngi may dégg. Lu ñu fa fas yéene def mooy benn accord tripartite. Dafa am benn école de football bu fa nekk, mu am fa suñu benn ndaw, publicité mise à part parce que suma rakk bu baax la, ñu koy woowee Mansour Turpin, moom mooy jiite école football boobu. Mu ne ma: maire, man damay jël ay ndaw ci gox gi, di leen di encadrer, di leen di former, wante ñun dañuy louer benn terrain bu nekk Sénégal Japon, di ci fay 500 000 par mois, muy 6 millions par an. Ma ne ko man am naa benn promoteur privé ba nga xam ne ni moom nangu na ñëw investir ci terrain. Donc mairie day indi terrain, promoteur boobu tabax fa benn terrain synthétique, yéen école de football boobu ngeen di ko gérer. Wante saay bu ngeen jaayee joueur ci seen 5 % boobu, da ngeen di jël genn wàll gi, mairie bi jël genn wàll gi. Mooy lu ñuy woowee accord tripartite, waaw. Ah, donc loolu lu ko parce que je considère que cette jeunesse, xam ngeen ñun daanaka mairie, ñu bëri dañuy wax ci waxu mairie, wante dañuy fàtte ni que mairie, ce n'est que neuf domaines de compétences transférés. Ça veut dire à part juróom-ñeenti compétences ñu état baaxel, amuñu sañ-sañ taxaw ne dañuy def lii wala dañuy def laa. Man su may gis ay jeunes ñu ne ma: maire, dama soxla prêt, ma xam ne ni mairie du banque, du lebale xaalis. Ñu ne ma: maire, damay wut liggéey, ma xam ne ni mënu ma leen wutal liggéey. Moo tax ñuy wut ay mécanismes yu mel noonu, ay infrastructures yu mairie bi di aménager. Ñoom ñu ñaan leen, ñoom ñu mettre en place des comités de gestion, ñu jébbal leen infrastructure yooyu. Wante objectif bi mooy xaalis bu ñuy générer ci projet yu mel noonu, ñu ciy dimbali ndaw ñi. Parce que man, je ne suis pas un grand sportif, mais ba may dégg que école bu mel ni Génération Foot, saay bu ñuy jaay Sadio Mané, saay buy signé benn contrat, Génération Foot day encaissé. Man leen: kaay leen, am naa benn terrain, am ngeen école de football, waa ji am na xaalis, ne dañuy teg, dañuy def un accord tripartite et on va le finaliser. Et je ne serai peut-être plus le maire de Mermoz Sacré-Cœur, wante on aura donné l'exemple aux générations à venir et ces gens sauront que le concept qui a été développé par Khalifa Sall mooy la démarche inclusive et participative. Ça doit être du concret. Nit ki soo ko waxee Dama bëgg a tabax sa gox ànd si ak yow, da nga koy jox tamit place mu mën tamit ci bokk. Donc loolu laa ci bëggoon wax, di leen di gërëm, di leen di sant, di leen di encourager tamit, parce que seen taxawaay du leneen ginnaaw cofeel bu ngeen am ci seen gox di ko wone dafa am solo. Wante moom laa doon wax Moussa, ma ne ko man lu ma gëm mooy dañuy njëkk a commencer waxtaan. Lu waxtaan mënul indi, ah, bu ci des nag ku nekk nag assumer ay responsabilités. Mais je ne considère pas man que maire dafa nar a taxaw di defante ak askanam, parce que amu ci benn intérêt. Moo tax lu ma jàpp peut-être ñàkk waxtaan moo am, wante je pense que waxtaan su amee ay idées di am, on doit pouvoir trouver un terrain d'entente. Parce que nag une jeunesse peut pas demander un terrain et on le lui refuse. Parce que la jeunesse a le droit de pouvoir s'émanciper, de pouvoir s'amuser, de pouvoir se rencontrer et de pouvoir évoluer. Donc moom laa bëggoon wax, di leen di gërëm, di leen di sant ci opportunité bi.
Ñu ngi la ciy remercier, di la wax nag courage bi nga am di dox gox par gox, di dugg sans garde du corps. Sa liggéey bu rafetul woon sañoo ko ak fi dëkk bi toll. Lu toll ni Médina nga fiy dugg sans garde du corps, ak waa Médina rek nga fi ñëwee. Ñii ñëpp muy kanam yoo xam ne ñu ñu xam lañ, ñu ñu nawloo lañ. Ñu ngi lay remercier ci loolu, ci cër bi nga jox waa Médina. Mais di la xamal collectif bi bi muy juddu, terrain Jaraaf moo ko tax a jug. Terrain Jaraaf nu mu ko taxee jug, da nga ne lépp looy def ci sa commune da nga war a waxtaan ak sa askan ba pare ngeen xool boo leen jiboo nga def, boo leen jiboowul ngeen gën a waxtaan. Yàgg yàgg solution dina am. Mais ñun ki ñu am waxtaanul ak ñun, kump la woon ci ñëpp. Man maa dox dawal sama scooter romb, gis ñu yëkkati ay miir fatta palanteer ba dootoo gis dara li xew. Ma laajte lu fi xew, ñu ne ma sunu maire mooy defar. Ñu ne alhamdulilah. Ñu demaat ba ci biir, ñu ne ki muy defal day PPP la, day dem wuti partenaire privé ñëw ñu defar, après ñun ñuy fay. ASC yi ñoo dul fay, ASC yi moomu ñun terrain bi. ASC yi 3 mois kese la. Ana école de football yi? Ñu ne dañuy entraîner. Bi Yàlla defee loolu yëpp, wax jooju di daw di daw, ñu am chance su dem ci promoteur bi waxtaan ak moom, mu ne ASC yi dañ entraîner mais 4 lañ, te fii 12 ASC moo fi nekk. Bamba Fall dindi benn bi muy espace jof bi 11 ASC. Ñu ne nag lii du ci dal, parce que lii bu amee fii mooy football dee na Médina, parce que mënuñu am benn aire de jeu moo ñu dese. Parce que lu toll ni Médina, quartier bi nga xam ne mooy ndeyu quartier yëpp, c'est grave. Man su may noppalu ko sa commune laay ñëw taxaw taal sama scooter ba guddi bu tàngee ma ñëw ci place publique yi toog waxtaan ñibbisiwaat. Su ma namee football lu mooy cher sa commune laay ñëwaat football ñibbisi. Loolu tu trouves ça normal? Nga baal ma ci kàddu, loolu mënul nekk. Lu toll ni Médina moo jur quartier yooyu yëpp, amuñu loolu. Li fi nekkat dañ la koy wax fii rek, yaa ngi wax ne éducation, fii rek la ñuy toj école def ko Auchan, fii rek la ñuy toj jàkk. Bokkuñu diine mais dañuy tabaxal ay jàkk ci diine. Li fi am dafa ëpp. Collectif bi lii moo ko taxoon jug, ñu dem ba ci biir gis yeneen ba pare. Boo amee kilifa di waxtaan ak moom, woo ko ci njekk, ñu bind ko tontu wuñ, ñu dem bay yoon may ñu dëgg ci moom te kenn jàppale wuñu. Mu ngi naan ay politiciens, wallaahi fii politicien amul woon ci collectif bi. Après nag ku pare mën nga dem, mais ñun ñëpp sax ay politiciens lañ, parce que dañu bëgg suñu gox. Te moom ni mu koy waxee daf ñuy wax politicien xëy di def yëfu politique. Li ñuy dund fii metti na, boo ko yëgee boo ko yëgul. Te bés boo jëlee maire yi Dakar bàyyi fi Bamba Fall, war nga ñu Bakke Nabil Moustapha. Waxuma ko pour dara, waxuma ko pour dara, waxuma ko dara, damay wax li ñuy dund. Gars yi nag mënuñu ko wax parce que dafa am loo xam ne sax mënuñu ko wax. Man comme dama bokkul benn parti, man football rek laa xam, dara ñoruma lu dul football. Fii kii côté culture da koo rey ba mu dee, à part ngoyaan bi mu bëgg, te ñun demuñ ci ay ngoyaan. Sunu baal ma, sunu maire yi ñu ngi jaabante, sunu maire yi bàtt batt dañu sonn. Bamba da leen di manipuler journée ñuy dox jóge xew bi dem xew bi. Wallaay sunu yaay bu ñuy sëqat seen poumon yi day metti. Bamba ñun sonn na. Bamba waa ji lan la fi defar à part pavé? 2009 jànga fi jaaraat fi, lan moo fi changé? Nañ waxante dëgg, foo dugg moo gën a metti fa nga jóge. Lan la fi defar? Yow ñëwoon nga fi ñëwaat fi, à part pavé yi mu defar. Pavé nag ci 9 ans, pavé ci 9 ans. Bamba ñun dañ ko bàyyi woon ñëpp ñi dëkk Médina fal ko, mais daf ñu trahir. Barke Nabil Moustapha di ñu traité ay golo. Bamba ñun li mu mel yëpp ñoo ko def, jikko yi mu am yëpp ñoo ko def ci moom. Mais am na benn jikko boo xam ne jëlu ko ci ñun, mooy ñun am nañ yar, xam nañ wax bu jotee, mais jëf bu jotee, comme li nga wax fii sànq ne mbéjum kanam boo ma ko Bamba dinañ ko fayante ak moom mu leer ci sa bopp. Ñu ngi lay gërëm nag ci sa jàmbaar gi nga am ba pare say wax dafa leer, dafa dëggu. Ba pare télé lépp lu ñu la déglu boo expliqué ñu ne gongo. Ñii lañ soxla au lieu ngay xas nit ñi ba yow xasoo nit ñi, da nga leen di wax dëgg, ku dee ak sa bàmmeel. Ñu ngi lay remercier, collectif bi mu ngi lay remercier ba mu bëri.